Nañu ñu taxawu leen.
Waaw, soxla nañ ñu taxawu leen parce que loolu mooy tax gouvernement bi liggéeyam mën a am efficacité ak efficience comme ni ñu koy waxee. Donc ñi nga xamante ne daal ñoo nekk ci kuréel di liggéey mooy fonctionnaires yi. Waaw, man je crois que xam nga boo xoolee Pierre Simon, àdduna dafa changé bu baax a baax a baax. Et malheureusement code bi fi nekkoon depuis 1961 mooy code de fonction publique, boo xoolee amul ay réformes majeures. Ma yaakaaroon ne nguur gi bu ñu ñëwee rek ñoom ci lépp loolu la ñuy njëkk a jublu. Rawatina système indemnitaire bi. Boo xamee daal dafa mel ni daal affaire bi dafa am kumba am ndey ak kumba amul ndey, ñoo xam ne dañu di beral loxo lool comme si ñeneen ñi moom daanaka liggéeyuñ, alors que loolu normalement warta demee noonu. Injustice la boo xam ne yàgg nañ ko kaas, ay fonctionnaires di ko kaas, askan bi yëpp seetlu ko. Gouvernement bi bi mu ñëwee, man je crois comme rupture la ñu woote, ñu leen ciy xaar, war nañu rectifier loolu daal, système indemnitaire bi. Mais nag kenn du toog ci der jëw yàpp boo ko fàtte. Parce que ñoom fi ñuy jógee ci administration régie financière yooyu, ñoom lañ gën a beral loxo te ñoom ci lañ jógee. Moo tax yaakaaruma loolu dinañ ci gaaw a sabar lool. Mais xëy na Pierre Simon Faye, toujours pour rester ci registre fonctionnaire yi, bon, par rapport ak ñi nga xamante ni moo di ku wax nu mu tuddati fonctionnaire, tudd affaire caisse de sécurité sociale. Bon, foofu nag dafa am loo xam ne ni ay jafe-jafe la fa, parce que xibaar la boo xam ne bii daf ñu dab daal fi ñu toog nii sax. Ki nga xamante ni moo di Omar Fouta Badiane, nekk syndicaliste bu mag foofu, nga xam ne dañ ko licencié parce que nee na li muy laaj mooy ñu saytu système d'information bi foofu, en tout cas ñu def ay audit, parce que daal ci ni ñu ko comprendre dafa mel ni ay mbir xaw na foofu ci caisse de sécurité sociale bii nii. Waaye nag ginnaaw bi ñu ko licencié, ci xibaar bu ñu mujj jot fi ñu toog nii, dafa mel ni moom li mu dégg, est-ce que duñ ko teree sax mu dugg foofu, te jàpp ne licenciement boobu jaarul yoon. Donc nous invitons les autorités foofu tamit à prendre à bras le corps ce problème qui sévit présentement à la caisse de sécurité sociale, parce que tam am na loo xam ne moom wér na li fa nekk ci ay anomalie moom du jeex, te ko tudd fonctionnaire nag, tudd IPRES, tudd caisse de sécurité sociale, te yooyu yëpp dafa doxul depuis ay at a ngi nii. Boo xoolee doxul bu baax ni mu war a doxee.
Jërëjëf Thierno. Yoon bi jëm Namora nekk ab gox ci commune bu Tivaouane Peulh Niaga ci département bu Tëngéej, ne yoon woowee yoon wu jafe la, dañ ko doon liggéey waaye 2 at ak nii yoon woowee liggéey ba taxaw, te bu sotti woon diirub 3 weer dong la ñu ko appaloon. Tax na nag ba ñu bare bare ñiy jëfandikoo yoon woowee ngir doxi seeni soxla. Mbonaayu yoon gi tax na ba saret dong la ñu mën a jël mu gën leen a yomb ci jamono ji. Waaye bu weesoo ñàkkub yoon, Namora tam ne amul école publique, amul poste de santé, amul marché. Askan wa nag nekk ci jafe-jafe, tax na ba ñu dajaloo woon doon ci sàkku ndimbalu kilifa yi ñu indi leen saafara ci ni mu gën a gaawee. Reportage yu Cheikh Ahmed Tidiane Seck ak Mansour Ndiaye.
Namora ak gox yi ko wër di amal doxoog ñaxtu ngir sàkku nag ñu daal di àggale liggéey ya nga xam ne moo aajowoo ci tali bi jëm ci seen dëkkuwaay ci na mu gën a gaawee.
Cause bi mooy depuis presque 2 ans ñu ngi nekk ci dëkk ci ay tali yoo xam ne baaxul, dëkk tali yoo xam ne c'est impraticable. Dem nañ sax léegi ba léegi li ci gën a garaaw mooy léegi bus yi mënatuñu continuer comme ni ko délégué waxee sànq, c'est-à-dire que nit ñi dañuy obligé dox. Ñun suñu oto yi nga xam ne dañ ci am ay oto, seen oto yi dafay yàqu.
Depuis lors, depuis un an, liggéey bi taxaw na. Du mairie, du benn autorité, même administratif, même sous-préfet bu def communiqué, même ne serait-ce un communiqué pour dire à la population lii moo tax liggéey bi taxaw.
Zone bu ni mel, dëkkuwaay ba ak askan yi di gën di yokku, waaye nag amul benn jumtukaayu suuf yoo xamante ne askan yi mën nañ ko fa jëfandikoo, ñu daal di ko fay sanc.
Mais soo xoolee, malheureusement ay dëkkuwaay kese la. Suñu doom yi amul fu ñu foowee, jigéen ñi amuñu ndox bu sell bu ñuy naan. Mais pratiquement su fi naree wax problème Tivaouane Peulh Niaga Niakhar dañ fiy fanaan. Donc li ñuy ñaan rek mooy état jël ay responsabilités.
Askan ya dëkk ca Namora ak la ko wër namm nañoo nag jëmmal yeneeni mobilisation ngir nag kilifa yi mën leen a dégg ci seeni tawat ba daal di àggale li nga xam ne moo di tali boobee.
Leneen ci wàllu xibaar jëm ci dëkk bii di Kourane ca Casamance, nga xam ne 16 ci weeru août atum 2026 bés la boo xam ne askan wa du ko fàtte, ndax ne keroog dafa amoon ay xeexoo diggante waa MFDC ak l'armée ba, tax na ba ñu bëri nag dawoon, ñenn ñi dawoon dëkk ba nag, ñu bëri ñu ngi woon Gambie, waaye ne ci jamono ji ñu ngi dellusiwaat ndànk-ndànk, donte ñenn ñi gëmaguñu ne gox ba am na jàmm. Ay njaboot yu bëri ca Kourane dikkaat nañu jóge Gambie, bu ñu sukkandikoo ci suñu naatango ba ca Ziguinchor, Abdourahmane Diallo.
Jaamaarloo yu tar yi amoon ci diggante combattant yu MFDC ak l'armée nationale tax na ba askanu Kuram daa di daw làkku ca réewum Gambie.
Waa dëkk bi yëpp dañ dawoon laxatu ci Gambie parce que xeex bi fi amoon.
Tey mu jege 20 at, ki nga xamante ne moom moo nekk chef village bi di fàttaliku mettit yooyee.
Le 16 août 2006, man bokk naa ci ñoo xam ne ñoom ñoo fi mujjee jógee, mais bu ma fi jógee Am naa ay traces deret yu nga xam ne yu ma gisoon.
Mu nekkoon jamono joo xamante ne ku nekk di ut fi ngay jaar pour sauver sa bopp.
On a laissé tout, on n'a rien amené, rien, rien.
Ci njeexaltal bu atum 2012 ci la ñu bëri ci askan wi daal di décider dellu ci dëkk ba.
2012 amoon naa 12 familles yoo xam ne yu ñibbisi. Léegi 2013 ma amaat yeneen famille, 2014 ma amaat yeneen famille, ba tey nous sommes à 67 familles.
Bu ñu sukkandikoo ci sunuy interlocuteur, ba tey am na ay Sénégalais yu Kouram yi nga xamante ne ñu ngi en exil ca réewum Gambie.
Des na foofu 13 wala 14 familles yoo xam ne ba tey ñibbiseeguñu, ñu ngi foofu Gambie.
Ngir encourager dellu si bu askan wi ak it arrêté li nga xamante ne moo di exode rural ba, chef bu Kouram di woo autorité ya.
Au moins bu ñu amoon un centre de formation professionnelle et technique bi nga xam ne digne de son nom, bi nga xam ne dina mën a dimbale xale yooyu ñu dem foofu jàng métier.
Kouram di ab benn gox ca Casamance, nekk ca commune bu Kataba 1, fa soriwul dara ak frontière ak réewum Gambie.
Kuram ca Casamance, askan wa dawoon aywa di dellu si ndànk-ndànk ndax jàmm ji nga xam ne jàpp nañu ne am na ca gox ba. Waaye Thierno, jàmm bu amee te ay infrastructure amul, ndaw ñi amuñu fu ñuy jàpp, loolu tam beneen jafe-jafe la bu ñu war a lijjanti.
Waaw, yàlla na jàmm yàgg.
Amiin.
Ñu gërëmaat armée Sénégal, gërëm ñu mel ni général Kandé, parce que boo xoolee après seen intervention bi ñu mujj defoon, je crois vers 2020 2021 ba tey la ñu gis accalmie bii daal mu yàgg. Man mii am naa chance jaar fa deux fois ci yoon boobu dem ba Guinée Bissau, kon nga xam ne changé na bu baax a baax ci digg diir boobu. Donc ñu leen di remercier. Li nga wax dëgg la, mais nag Pierre Simon, xam nga waxtaan wax dëgg ca la. Damay fàttali nag ne waxoon nañ dañ koy def capital ah foofu. Ñoom ñu campagne, xam nga gars yi moom lu ne lañ diggee. Li naan woykat bu mag bi woy na lu nekk, mais ñoom moom lu nekk diggee nañ ko fi. Donc waxoon nañ fa lay def capital. Bon, léegi so laaj ñu leen capital, xam nga lu ñu leen di wax rek ñoom. Paradoxalement, gis nga président Senghor, à la fin des années 70 dafa initié woon benn programme spécial Casamance. D'ailleurs boo gisee ku mel ni Robert Sagna nekk ingénieur agronome, mu dem ba dugg ci politique, c'est parce que jamono dañu woon doomu Casamance yi bëgg a liggéey foofu, dañu leen di defal ay conditions yu gën a avantageuses. Donc un jeune fonctionnaire ingénieur Robert Sagna bokkoon ci yooyu, foofu la jaaree sax après ba dugg ci politique. Et curieusement, malheureusement, paradoxalement, ba investissement yooyu di am, parce que la Casamance bénéficiait de beaucoup d'investissements, voilà, foofu la rébellion bi éclaté. Bon, de toute façon, boo xoolee même président Ablaye Wade, mooy agence bi ñu defoon pour Casamance, je crois Macky Sall maintenir na ko wala mu renforcer ko sax. Donc les gouvernements successifs, ils ont accru le niveau d'investissement au profit de la Casamance, il faut le dire. Bon, léegi nag du doy quoi, parce que malheureusement zone la boo xam ne comme ni ñu ko waxee, suñu mbokk ñoom ñoo fa nekk, mu am malheur bu leen affecté. Donc jàmm du doy, na gouvernement bi gën a yokk foofu investissement yi, surtout kon ñu mooy ñii waa projet. Ñoom daal ci loolu lañ leen di xaar quoi. Laaj ñu leen sax ay def Casamance capitale ak yooyu, loolu après lay ñëw. Ce qui est essentiel mooy comme li ko góor gi waxee, sama mbokk bi Coly quoi, ma ko naan ko saafu, xam nga mooy nañu yokk foofu investissement yi, voilà, pour centre de formation yi ak yooyu. Après bu ñu defee formation bi, comme dëkk bi naat na, bu ko defee après dina mën a am ay activités de transformation, notamment ci petite industrie jëm pourquoi pas ba ci grande industrie, parce que dëkk bi naat na, macha Allah.
Thierno Diop, ñu des ba léegi ak waa Ziguinchor, société civile ba nga xam ne moom moo fa ne, ñu ngay sàkku tam ci kilifa yi ñu jàppale bu baax a baax ñi nga xam ne dañuy dellu si ndax jàmm ji nga xam ne moom moo fa am, ngir ñu mën a am ay infrastructure jëm ci daal loo xam ne dina gën a ñoŋal seeni nekkin. Henri Ndekki moom mooy président wu organisation coordination des organisations de la société civile pour la paix en Casamance, dénk na ci ay kàddu suy naataango Abdourahmane Diallo.
Tey ñu am benn communication ci wàllum pardon, réconciliation ak jàmm. Defe naa population bi ñëw nañu, yéen gis nañu, ñu waxtaan ak ñun lan mooy jàmm, lan mooy cohésion sociale, lan mooy pardon ak lan mooy réconciliation, lan mooy seen intérêt. Te ñoom ñi xam ne ñoom ñoo vivre situation bi ñoo gën a doon ay combattants pour que jàmm dellu Casamance effectivement. Permettre tey ndaw ñi, jigéen ñi, ñëpp ñu commencé defar seen activité sur le plan agricole, ci wàllum mbéy, ci wàllum njaay, ci wàllum dem ak dikk. Loolu parce que dafa am daal, dafa am accord bi am, te loolu ñu ngi ci jaajëfal ñëpp ñu nga xam ne dugal nañ ci loxo pour que loolu am.
Ci wàllu xibaar, bu ñu jógee Casamance dañuy dem ca Mbacké ak lycée ba nga xam ne moom lañ doon woowee CM Mbacké 2, ne foofe amul fajukaay bu élèves yi woppee wala soxla ko, dañuy dem feneen wala boog ñu tumuranke. Moo ne day am na ku leen ko fa tabaxal di Bara Gaye, ñu gën ko xam ci Bara Gaye social. Tabax na fa benn infirmerie, waaye ba léegi ne ubbeegul. Te nag loolu nekk na jafe-jafe ca gox ba. Tax na nag ba kuréel gii di ànd jëriñ askan wi foofee ca Mbacké jàpp ne infirmerie boobee ba ca école ba CM Mbacké 2 bu lycée ba kon bu fekkente ne ubbi na, askan wa nga xam ne moo dëkkee ca wet ga ak ñeneen ak ñeneen dinañ ci am soxla lool, ndax ne kër docteur tumuranke na foofee, buñ sukkandikoo ci Abdoulaye Diagne ak Ousmane Diouf.
Ay koppar yu toll ci 40 million moom la ñu dugal ci lycée ex-CEM Mbacké 2. Ki def lu ni mel, Bara Gaye social.
Njiitu école bi ak ñi mu àndal ñu demandé ñu infirmerie bi, ñu waxtaan ak Bara, mu génne moyens yi ci war yépp, ñu tabaxal leen infirmerie bii. Boobaak léegi def na 4 at. La jiitu ñu karole salle de classe yi yépp nga xamante ne ay jaan ñoo fi doon génn, xale yi def ci ay mouvement d'humeur, ay grève yu bari. Ñu indi saafara soosu, karole salle yëpp, tabaxal leen ay bancs publics yu ñu toog, defar leen préau bi ñuy jànge xasida, defal leen portail bi, tabaxal leen miir bi.
4 at gannaaw bañ fa sampe ab barabu fajukaay, ubbiwul.
Acte de sabotage la ñu jàpp ne moom moo nekk nii. Mënee sutti def investissement bu toll nii 4 at yàlla fii ci département Mbacké, ñëpp rafetlu ko. Jusqu'à présent matériel baa ngi ci biir infirmerie bi, ndax yàqu na wala yàquwut, man mënuma faa yegg. L'association
Ñi ngi ñaawlu woo ministre de l'Éducation nationale ak premier ministre ñu wax ci ne liggéey bi am na ñu koy yàq.
Il y a des détracteurs.
Dem ba am jeexital ci yeneen jëf yu ñu war a amal ci l'école bi.
Actuellement miir bi dafa daanu. Interpellé nañ ma pour ñu fexe nuñ ci jàppe ba tabaxaat miir bi, comme école Cheikh Moustapha Fall miir ba aussi dafa daanu. Waaye nag xol du oom bañ koy bës. Ki may laaj mu may jox, am naa kersa léegi laaj ko te infirmerie bi doxul.
Di jàppale njàng meeg njàngale mi, président ànd jëriñ askan wi Bara Gaye social, yéeneem doon l'école bi tàggat ñi war a teg réew mi ci yoonu yokkute.
Mbacké moom ak situation, rawatina lycée bu ex CM Mbacké 2, Mamadou Fofana, exemple yu ni mel bëri na ay infrastructures yu ñu tabax, rawatina ci wàllu kër docteur, waaye kenn newu fa, jëriñul askan wa.
Sëñ Baara de, Bara Gaye social moom xam naa daa am nattu rek de, ndaxte lii muy def moom xajoon na ci njabootam, waaye jàpp na ne néew di doole yi wala jaamu yàlla yi moom loo ci jaamu lu ne payub ëllëg la, te loolu lu am solo la. Waaye lu tax ma ne nattu la, dama xam ne moom tabax na poste de santé Sanoussi, ba léegi nii personnel amu fa, te leer na ne askan wi dañ ko soxla. Nga ñëwati infirmerie bii bu Mbàkke bii nii kenn neew fa ba tamit finalement.